Kaddu yi Baye Assane Missirah.
Bu baax a baax taxawaayu marché ambulant yi. Te di leen remercier, di leen wax ni noonu yi rek la. Sama bu lii dafa yàgg am, da ngay jekki-jekki gis ñoo xamante ni ay mbër lañ, ay ponkal, ay nangam, ñu yor ay yat, jël ab ay pick-up, di jël seeni bagage di ko teg ci ay oto di yóbbu. Te teguñu ko fenn. Ba waxee ñu ne maire ñu ko sant. Maire bu fekkee ni war naa yëkkati ay nit, dana ànd ak police wala boog gendarmerie wala boog préfet. Ñu ñëw, ñu xam ne lii du yoon, coow du jib, bal du tàkk. Police ak gendarmerie dañuy taxaw, ñu gis katarfala bi ñëw di maase la sa place, doo si man dara. Nga gis ñu ñëw jël say bagage yóbbu, doo si man dara. Mais ñi nga xamante ni ñooy waa mairie bi ñëw ànd ak mbër, yor ay pick-up, jël ay palaat, ñi nga xam ne ay palaat la ñuy jël, jël palaat yi sànni, jël kii bi sànni ba oto ba fees ñu yóbbu. Nga toppaat ca daal di demaat, ñun la temps ngay fay ba jotaat say bagage, ñii seeni bagage jaxasoo, ñii seeni bagage nangam. Lii doo nga koy faj.
Xeex.
Xeex bi doo nga koy faj. Bu fekkee ñoom wàcce nañ seen bopp ba si suuf di xeex, wàcce sa bopp ba tolloog ñoom, nga xeex ak ñoom ba dàq leen comme ni ñu leen dàqee.
Mais xeex Warut am, Assane.
Ñoom ñoo ko def, waa mairie bi la. Waa mairie bi samay bu ñu awoon fañ war a aw, xeex du am.
Fu ñu waroon am ñoom waxtaan.
Mooy dem si préfet, ànd ak gendarmerie ak police. Yoon nag ñii doo nga koy faj.
Raak.
Rokk si mi na rokkaati rek, dóoral ma fayu. Bu yàggee daw am.
Mais raak bi lu ne mën na ci.
Raak non, baax na.
Raak ay civil kese.
Raak rek, raak rek. Sooy bu ñii bu fekkee ni lii ñuy def dëgg la, ñi ngi si nawet bi, xam nañ ni mënuñu fee def dara. Gouvernement bu bees ñëw na, nañ dem waxtaan, ñu ni tekk ba lijjanti mbir mi, ba lijjanti ko ba ni nii lay demee. Mais fii affaire bi mu amee, ñaan nañ leen ni leen dal leen, ànd leen ak mbir mi si ay dal. Xoolal mairie bu Tëngéej bi.
Waaw.
Ba léegi préfet bu Tëngéej ba léegi ñu ngi yëkkati, gisoo benn problème.
Déedéet.
Ba léegi mi ngi yëkkati, gisoo problème.
Gars yi ay Interview rek la ñuy def, waaye duñu xeex.
Mais kii ñii moom saa ay def leen lii, yebal mbër yi ñu dugg si place jàmbur yi di roñ bagage yi di yóbbu. Ah, man de képp ku ma ko def moom sa waay sa tegoo ko si benn yoon, lam la jaral ba nar a yóbbu sama yëf, man mi ko moom war na maa jaral lu ko ëpp ba doo ko yóbbu. Waaw, moo taxit daw nañ ba tooy na leen mairie bi jëndal supp supp. Waaw.
Ñoom agent mairie bi.
Agent mairie bi.
Ah, kon ñoo ñee ñoo gagné ambulant yi.
Xanaa gisoo seen xel yi joxe hélas.
Aliou day wax. Day wax tey.
Amut lu mu wax.
Wërta wax.
Wërta wax. Buy wax na wax si nii.
Ah, yow yaa ne nañ wax. Assane, tey nga ne wërta wax.
Ma ni Bu fekkee day wax na wax si rii yi mu tuddee woon président Macky Sall foofee, ba xam ñu ngi koy wooyee Macky Sall wala. Na leeral loolu yi.
Rii. Waaw, mais ci coow li lay wax, njabootam dañ doon xeex.
Ma ne Njaboot gi li ñu wax, bu dee wax daa war a jéggulu askan wi. Maa ngi leen di tuubal, ni ma ko defee du noonu. Warumaa jël ay mbër recruter leen, yebal leen ci askan wi, nii jël leen bagage ci askan wi, ngeen indil ma ko ci mairie bi.
D'accord.
Loolu ak.
Baye Assane Missirah, en tout cas précision yu leer la def, parce que mënoo jël ay nit ndax dañu lay liggéeyal te yeneen autorité nekk fi yu war a saytu loolu, nga yebal leen ci kaw nit ñi, ñu songu leen, jël seeni alal, yàq seen alal, rawale ko ak yeneen détails yoo xam ne daanaka ci ak waaye di la bokk. Moom la mu jàpp mooy Baye Assane Missirah mooy marchand ambulant yi ful la dëgg la ñu am te la ñu def mooy fayda. Waruñoo nangu kenn yoon benn yoon ku leen jaay doole ci doxalin wi am ci mairie bu Dakar Plateau. Moom en tout cas dafa saluer détermination marchand ambulant yi te sàkku itam maire yi nga xam ni dañuy def affaire njuuj njaac, ndax ñi ngi doon supporter te di xajoo ambulant yi ba léegi parti ya ñu nekkoon wala coalition yi nekkatul ci bopp réew mi, ñu mel ni kuy xajamal, entamé ay déguerpissement yoo xam ne ci ay fitna dong lay lalu ngir bëgg tuuma ja ñu teg ko ci kaw ndoddum gouvernement ba. En tout cas Baye Assane Missirah daf ko ñaawlu, nee na loola yëfi caaxaan la. Ñu wax ci leneen muy jàkkaarloo.